Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki internet yi, seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye mooy ñëwaat ci beneen vidéo ci njariñal gàncax gi. Tey nag ñu indi leen beneen gàncax goo xam ne moom ñu bari xam nañ ko, muy xay, garabu xay. Mooy garab yooyu nga xam ne boo nekkee Thiès dafa bëri ci wetu tali bi noonu. Nom scientifique bi muy la Khaya sénégalensis. Xay boobu nag garab gu bëri njëriñ la. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee xale, bi nekkee Pire ci daara ji. De passage maa ngi nuyu waa Pire yépp, ñun fa lañ jàngee alxuraan. Kër Baye Modou Gueye, ñu bëri xam nañ Baye Modou Gueye, defe naa Pire. Man sëtam laa, fa laa jàngee alxuraan ci daara ji. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee ci daara ji, bu ñu musaana jàng ba ngoon ba wàcc 5 heures, daan nañ dem ci wetu raay ba, am na xay gu mag bu fa nekkoon, ñuy wut xasum xay, di ko wut. Xas bi mooy écorce bi, nga xam ne ngoon gu jot dañ daan dem wuti ko, su ñëwee dugal ko ci benn saaku. Maa ngi fàttaliku rek xay boobu de su musaana bari ba waa Paal yi daan fi ñëw, surtout waa maam Rawaan Ngom yi, ñoom Seydina Ousmane Ngom, defe naa ñoo moo fa nekkoon xalifa boobu. Daan nañ fa ñëw, waa Paal yi, at mu jot dañuy ñëw ziar ci sa maam. Su ñëwee dañu leen daan jox ñu yóbbaale. Kon nga gis ni loolu lu bari njëriñ la. De passage di nuyu sunu maire bu bees bi, Ndoye Bane, di ko ñaanal yéen bi oyof, te li ñuy yaakaar ci moom yépp la ñu gis ko ci waa Pire. Waaw, ndax yaakaar yépp daje nañ ci moom. Donc bu ko defee xay boobu kon gis nañ lu bari njëriñ la ci wàllu wu nekk, ndax moom xas bi, comme ni ñu ko waxee rek, baax na ci ki nga xamante ni dafa am fièvre paludienne, maanaam ñi nga xam dañoo sibbiru wala seen yaram di tàng. Xay boobu baax na ci, mooy xasum xay. Ñu bari tamit wax nañ ni baax na ci aphrodisiaque la, maanaam ci wàllu kàttanu sëy baax na ci góor ñi nga xam ne ñoo tëlee, muy impuissance sexuelle. Donc moom xay, mais nag garab bu weex la moom, dafa weex xat, parce que xay moom, xas mi, xasum xay bëri na lu bëri lu muy faj, waaye ci wàllu ñaan sax am na lu muy àndal loo xamante ni ku la liggéey faatu wala ku la liggéey mu dellu ci moom. Boo bindee xaatim yooyu, xasu xay lay àndal. Kon gis nga ni xay bëri na njëriñ ci zaahir, waaye bëri na njëriñ ci baatin. Donc xam naa ci yeneen vidéo dinañ ñëw wax leen ci ay njëriñ yoo xam ne càngaay lay àndal ak ay xaatim ak ay alxuraan, nga xam ne ku ko sangoo Yàlla mën na la musal ci lu nekk, ci cat ak ci làmmiñ ak ci yu nekk. Moom xay boobu am na aaya yu muy àndal, dinañ ci ñëw. Ñi nga xam ne dañoo am varicocèle wala varicelle, donc baax na ci ñoom ñu ngi utiliser moom xay sum xay boobu. Ñi nga xam ne dañoo am ay góom, les plaies, baax na ci ñoom, wala ñu am problème mu dermatose, nga xam ne dañuy xasan, seen yaram bi day xasan wala ñuy wokkutu, ñooñu baax na ci ñoom. Su fekkee nit ki dafa am li ñuy wax plaie rebelle, mooy góom mu robaale wala góom boo xam ne du wér wala góom boo xam ni jafe na pour mu wér, soo amee xasum xay boobu nga def ko sunguf, xas mi ngay jël, maanaam dëbb ko def ko sunguf, jël huile de ricin nga jaxasee ko ba mu tooy, nga di ko taf ci góom boobu, incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu yàggee dina dem ba dina wér pelej moom xay. Donc xay bëri na njëriñ. Li ci nekk nag mooy dafa wex, donc garab bu wex la moom, baax na ci saan. Man nag en général boobu ci garab yi may joxe, parce que garab yi wax yépp rek dama ko génne ci samay bagage, donte nag am na njëriñ, baax na, mais dafa am ñu ñemewul garab yi wex. Mais nag am na contre indication, maanaam am na ci ñoo xam ne waruñu koo jël. Ki nga xamante ni tension day wàcc ba mu ëpp, mu ko wax, ñu koy wax hypertendu, moom bu muy faral di jël xay boobu, ndax su ko jëlee daf koy gën a wàcceewaat, kon baaxul ci moom. Les hypertendus bu leen jël xay. Xay boobu wax nañ ne bu fekkee da nga ci jël dose bu bari, mën a dem ba indi la problème mu foie, nga xam ne da ngay am problème mu hépatite. Kon jël ci dose bu bari tamit baaxul. Donc kon gis ngeen ni xay bari na njariñ.
Mooy li may wax rek, les plantes médicinales dafa am les plantes toxiques ak les plantes non toxiques. Xay bii nag ci les plantes toxiques la bokk. Donc ku koy jël ngay xam ni nga koy jëlee, sinon mën na la gaañ wala mu indi la ay jafe-jafe. Donc nag loolu la leen indiloon tey ci njëriñu gàncax gi, ci njëriñal xay. Di leen jox dox dig daje ci beneen numéro, ci beneen gàncax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.